Bal ba takkana. Thierno Alassane Sall xamul république, amul valeur, dafa génn dal ci ko.
Jël photo Guy Marius Sagna poste. Waaw, ñenn ñi am na ñoo xam ne ñu ngi doon wane.
Président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique, ndax recadré bu mu recadré ambassade bu Amérique, ndax bañ bu mu bañ may suñu gaynde yi jigéen yi visa. Moom président Ousmane Sonko am na benn professeur te docteur la, dëkk fale si Amérique, dafa génn ñaawlu ambassade Amérique bañ bu mu bañ may suñu gaynde jigéen yi visa. Moom professeur bi mu ne si kaddam mu ngi jéggalu Sénégal, di jéggalu président Ousmane Sonko si ambassade Amérique bi si jëf ju ñaaw bu ñu def bañ may gaynde jigéen yi visa. Moom président Ousmane Sonko, jamono mu toll nii ñu ngi koy fekk fale Siin. Démb la fi jógee dem fale Siin pour dem ñoŋal coopération entre Sénégal ak Siin, yaakaaru Afrique, tous les continents de l'Afrique. Président Ousmane Sonko seul lañ invité fale muy teewal Afrique. Moom président Ousmane Sonko ba léegi duñu génn seen mbiram. Sulli waa nañu dossier si diggante mag Mame Mbaye Niang ba acte bu ñu acté woon, dañu war a acté waat dossier diggante président Ousmane Sonko ak Mbaye Prodac, sàcc buy porté plainte. Président Bassirou Diomaye Faye instant jamono mu toll ni ñu ngi koy fekk fale si Abuja, si réewum Nigéria. Xam ngeen CEDEAO buñ ko sosee ak léegi am na 50 ans. Depuis boobu ba léegi nag amul yenn coppite yi ci am. Askan yi bokk CEDEAO ñu ngi xaar seen njiit yi pour ñu andi coppite ci CEDEAO, parce que CEDEAO ni muy doxee askan bi gisuñu ci boppam. Loolu moo tax ñuy xaar seen njiit yi pour ñu andi coppite yi yees ci CEDEAO. Moom président Bassirou Diomaye Faye nag dem na fale si Abuja pour teewee ko tey ji si dimanche bi lay am. Gis nañu nag démb jàkkaarloo bi Badara Gadiaga ñëw solal robe avocat honorable député Guy Marius Sagna. Patriotes yi dem leen di rappeler bu leen dugg si coow yooyu. Ñu war a tontu honorable député Guy Marius Sagna, dinañ ko tontu tontu yu déggu te ànd ak respect. Am na 35 magistrat ñu ngi taxawaalu, kenn jëlu leen. 35 magistrat dañ leen formé, ñu jàng ba ñu qualifié, mais ba léegi jëlu leen pour ñu atte. Te pendant le temps tribunaux yi ñu ngi fees dell ak i dossier, te acte bi day yéex. Ndax lan? Attekat yi dañoo manqué. Moom tribune yéen nekkaay ba léegi duñ ko génne. Mu ngi ñuy xamal ni port autonome de Dakar dafa dellu ginnaaw ndax géej bi dafa sàmbara, ñu bëree bëri ñëwatuñ fa pour jël ay bagages wala génne ay bagages. Au tribune yéen nekkaay nag, seen njiit bi di Bougane Gueye Dany opposant la. Ba léegi guerre bi muy continuer diggante Iran ak Israël. Aljuma di démb tàng na trop si Israël, parce que Iran da leen bombardé bombardement yu méttee méttee métti. Yal na Yàlla alak waa Israël, yal na Yàlla kattanal Iran ba mu am ndam li, parce que ndamalu Iran mooy ndamalu jullit yi. Xol sedd na lu Iran di def Israël. Ñenn ñi dañuy wax ni foofu mooy Gaza Bambey, mais jamono ñu toll ni Iran mu ngi bëgg a rey Israël. Dégg nañu Américains yi toujours Donald Trump waxam kenn du ko jàpp, parce que wax Donald Trump comme kàkkatar day wax ni léegi-léegi suba mu génn weddiwaat waxaat leneen. Moom Donald Trump kenn xamul ban position la taxawee. Loolu moo tax pour juger Donald Trump day xaw a jafe, parce que Trump kenn xamul ay waxam lan lay wax. Day wax ni tey, suba mu génn wax leneen. Moom Trump noonu la mel, moo tax kenn du ko juger.
Guy Marius Sagna bi ànd ak Sonko ñu kott ko. Ñenn ñi naan waaw ndeysaan, xoolal àdduna yi nii, ki nga xamante ni lii mu fi def nangam ak nangam. Seen affaire émotion yooyu da ngeen koy jël, ngeen lem ko moom noonu naa ngeen sànni ko ci poubelle wala ngeen tàllal ak moom ba caaka njaay. Fii débat bu amee nañ teg débat bi, li ñuy wax bu leen fii indi lu kenn waxul. Yéen dégg li leen wax, bu leen fi wax lu kenn waxul, bu leen wax loo nit ñi lu ñu waxul. Nit ñi li ñuy wax c'est clair et net. Guy Marius Sagna moo nekk Assemblée nationale, génn fi attaqué gars yi benn, ñu bàyyi mu jàll parce que par respect. Deuxième fois mu génn attaqué waat, ñu bàyyi mu jàll, opposition bi jël ko débat. Troisième fois mu génn defaat beneen sortie encore une fois, te li muy wax dara mu ci, dañuy taxaw na ko li ngay wax amul, parce que duñ ko wax, parce que kan la? Mooy Guy Marius Sagna. Parce que mooy Guy Marius Sagna, kenn du ko wax dara, parce que moom moo demoon bi kii Sonko, moom moo demoon jàpp Sonko ci xeex bi. Bala maa dégg de kenn naan non non, Guy Marius Sagna li mu def ci projet bi, Guy Marius Sagna daa def ci projet bi, ma def ci, keneen ak keneen def ci. Yow boo jàppee ne yow Guy Marius Sagna moo la gën a def ci projet wala moo la gën a liggéey, yow jàppal loolu. Daa am nit ñoo xam noonu leen mel, ils sont faibles de nature. Yow jàppal ne Guy Marius Sagna moo la gën a liggéey, loolu yow la concerné. Man jàpp ma loolu. Dama doon tëdd, ma nelaw, di jël sama xaalis di ci def, malgré yoruma, di am problème fu ma tëdd, fu ma fanaan. Place bi ngeen gi fii nii, fanaan naa fi 3 ans xaw ma 4 ans. Jamono yi ngeen xam Maam Thier, Maam Thier, Maam Thier, ku ne naan Maam Thier, Maam Thier, Maam Thier, may sonn ci projet di jaay ci lu ne. Dara jey Maam Jaara Buso fii laa doon fanaan, dama koo xaaj ci biir, gis ngeen ko nii, fee laa doon fanaan ci biir. Bi ma amee appartement bu mool ba dut un an, te ba léegi maa ngi ciy nekk di défendre projet bi. Kenn gisoo may kaas, kenn gisoo may ñaxtu.
Waaw, dëgg la de.
Loolu mooy li dëgg. Ñii laa dekkal, xam na li may wax, ñoo koy seede. Bu liggéey wàcc fii laa daan dugg, bu demee campagne ba ñëw fii laay dugg, bu demee manifestation ba ñëw guddi fii la may gars yi wàcc, ma dugg fii.
Dañ la daan mere sax.
Barke Sëñ Touba. Guy Marius Sagna xeex bi doon xeex tey fay nañ ko. Bu leen ñu indil problème booy. Salaire lay am oui, 1 million et je sais pas combien par mois, ñu jël ko def ko député CEDEAO. Bu kenn xamu leen ni ngeen yàggee ci réseaux sociaux yi, soxor donc te loolu xam naa soxor képp la, du leneen. Xanaa boo soxoree doo avancé wala xamu leen loolu. Ñun ñi ngeen fi gis ñu yor yi téléphone def ay vidéo ne ci projet bi, bu lax boo baaxee sa xol rafet, nit ñi lay bëgg, nit ñi xam la. Mais boo yow boo sa xol bonee, yow ngay mer chaque jour, guddeeg bëccëg, chaque jour lu nekk yéen a ngi ci lu ne ngeen dugg, façon vidéo yu ne ngeen def, kenn du leen suivre. Ñenn ñi dañoo mujj noppal teg seen téléphone.
Ñëpp bëgg doon kilo, mais li wér mënta ñàkk. Loolu mooy li fi nekk. Bu ngeen nangul ndogal, du ngeen ci seen xol yi tàng chaque jour. Barke Alxuraanu Karim, booy xeexal da ngay xeexal koo tollal doole. Ñun projet bi lañ defaan di ko gëm ko. Man fii kenn yebbu ma fi, parce que man li ma war maa ngi ci. Nekkuma ci ay caaxaan, nekkuma ci ay tappale yooyu. Mais yéen dañ dul encore une fois toog leen seen yéen ak lu mer nga xam ne chaque jour ci mer rek ngeen nekk. Seen xol yu bon yooyu ñu toog leen seenaan chaque jour, yooyu du jàll de. Barke Alaaji Fàllu, yooyu du jàll. Man nag moom du ma ci wax, man damay xaar ba kenn posté ma ci teg ma di am looy wax. Barke Maam Jaara Buso, di nga doyal wala say mbokk dañuy doyal. 100 000 vidéos laa la wàcceel par jour. Man maa leen dàq raag de. Barke Alaaji Fall, maa leen gën a dàq raag, maa leen dàq xeex, gën leen a yaru, gën leen a xam ni ñuy communiquer, gën leen a xam nu may dundee ak Sénégalais. Barke Maam Jaara Buso, Sénégal kenn meruma ci man fii, parce que xam naa fa may teg sama tànk. Yéen xamu fi ngeen teg seen tànk. Yaakaar ne taal sa téléphone di guuxi leex ak fu nga ko toj, yooyu dafa tax gars yi siiwur la. Nekk leen jàmm la leen wax. Guy Marius Sagna ak Samba Sagna ci ma tëjee ko. Ku fi def la warul def, dana la koy wax. Fekkee ne liggéey la fi, ñëpp a liggéey. Ñi liggéey ba dee ñoo gën a liggéey ñëpp. Ñi yàq seen awra gën a liggéey ñëpp. Ñi yàq seen liggéey ñoo gën a liggéey ñëpp. Boo nekkee am yambar rek ba jàpp ne yow Guy Marius Sagna moo la gën a liggéey, jàppal loolu. Ñun jàppuñu loolu. Ku ne da nga am côté boobu nekkoon doon fa liggéey. Man fa ma nekkoon ko nekk doon ca liggéey, maa ngi ko doon assuré comme ni ma ko doon defee keneen ak keneen ak keneen. Même démb gis naa leen ngeen posté Bamba Niass, ku nekk di wax ak yooyu. Da ngeen a soxor. Barke Alaaji Fàllu, booy bi li muy def da koy teg si yoon, di def lu rafet, Sénégal gi yëpp rafetlu ko. Bamba Niass, barke Alaaji Fàllu, fils doxalal. Soxora leen jàpp, bu leen lijjanti, nekkal ci li nga war a nekk. Yéen bëggu leen kenn am dara, moo tax du ngeen am dara. Sa bala ngeen amee fii di ngeen sonn de.
Démb, xalif général di Fuladu, Thierno Mouhamadou Mounirou Baldé, dafa demoon nemmeeku ji Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Palais de la République. Son Excellence teeru ko, ñu waxtaan lu baree bari. Xalif bi nag, li ko gën a yitteel mooy nee na moom dafa ñëw pour wane mbégteem gu mu am ci Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci taxawu gu muy taxawu Sénégal, ci Sénégal yépp, kilifa diine yi ak këru diine yi. Ndax Sénégal, ku leen xañ diine, xañ nga leen seen bopp. Sénégal dëkk bu ñuy pratiquer religion la, bokk na ci dëkk yi dàqa jaamu Yàlla ci àdduna, quel que soit nag lu ñu leen mën a reprocher. Lii nag samay commentaire bopp la, maa ko ci yokk. Mais Sénégal, ku leen xañ diine, xañ nga leen seen bopp. Ndax Sénégal dañu nekk ña nga xam ne diine dafa am benn place bu mu am ci seen biir xol, dootul dañ ba faw. Loolu nag dafa nekk liggéey bu yàgga yàgga yàgg ba nga xam ne suñu maam yi defoon nañ ko fi, kilifa diine yi jàngale fi, tas fi alxuraan, def fi ay daara, def fi université, ba tey Sénégal yi mel noonu. Léegi xalif bi wax na tamit ne moom dafa ñëwaat pour wane wax son wane mbégte bu mu amaat ci Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci taxawin bi mu am ngir Sénégal nekk benn, ci ngir stabilité ñu préserver ko, cohésion nationale bi am Sénégal ñu préserver ko. Mu ne moom gis na effort yi Son Excellence di def ci ñaari domaines yooyu, domaine diine, taxawu bu am solo bu mu ci am, te tamit luy lépp luy tax Sénégalais yi doon benn, xol yi juboo, taxawin bi ci nga xam ne Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ko ci. Te loolu nag, gis nga, mën nga bañ a nekk Pastef, mën nga far fu la neex, waaye bu ñu waxee dëgg, li waral lii constat bi xalif bi def tey, li ko waral mooy ki ñu jox Sénégal, avant muy yor Sénégal dafa xam diine, dafa xam diine, jàng diine, xam ban moom diine lan la, ban valeur la am ci moom. Gis nga, nit li nga xam ne xamoo ban valeur la am ci yow, mënoo xam ban valeur la am ci ñi nga jiite. Loolu moo taxoon souvent Sénégal dafa amoon benn déphasage bu doon am entre le monde politique ak le monde religieux, parce que ñi nga xam ne ñoom lañ joxoon réew mi, da nga leen den jox sax micro, Yàlla xam na ne ñu ñëw di Faatiha gu set sax duñ la ko mën a taril, wala ñu ñëw di bëgg a wane ne mën nañ tel aaya di jaxase ba da finalement dañ fay jële ridicule. Loolu nag du am ci Son Excellence, parce que ñëpp xam nañ ne dafa jàng diine, dafa xam diine. Nit nag, li nga xam loolu nga mën a jox valeur. Li nga xam ne xamoo ko, jàngoo ko, jàngaluñ la ko, mënoo xam valeur am. Kon visite bi man day nekk visite ba nga xam ne daf ma neex lool, di gërëm tamit xalif bi ci taxawan gi mu taxawaay bi mu am ci wàllu diine, ak témoignage bi nga xam ne def na ko ci Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que kilifa loolu lay jëriñ cim réew. Bu baaxee danga naa baax na, bu baaxul nga woo Politique bi ci pet ne ko ah, lii ak lii ak su ma sañoon nii ak nii ak lii lay demee. Loolu la ñuy xaar. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu Boroom mu guddal aw fanam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu Boroom mu aar ko, aaral ko njabootam, aaral ko Sénégal yépp, ndax Sénégal yépp ak njabootam la. Lii daal lu rafet rafet la, lu ñëpp war a yeggale boog ñëpp xam ko, xam ne Sénégal ñun diine dafa am lu mu am, lu mu doon ci suñu xol. Képp ku ñu fonkal diine dinañ la fonk, képp ku ñu xeebal diine it dinañ la xeeb. Ñun diine rek la ñu am.